والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi tedd, ginnaaw bi ñu sante suñu Boroom tabaraka wa taala, di ko jégalu suñu mbooleem rëcc-rëcc, di ko ñaan itam mu def ñu Alquran Karim mu nekk lay dundal suñuy xol, nekk itam la ñuy niital suñuy xel, nekk itam la ñuy niital fi ñuy jaar ak di ñu wommat ba keroog ñu koy wuy ji moom suñu Boroom tabaraka wa taala. Mi ngi noonu. Waaye itam di ko ñaan mu, dégg nga, mu julli te sëlmalal ñu suñu Yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ak waa këram ak saxaabaam ak képp ku topp seen yoon di ca jëm góorgóorlu ba keroog bis penc taxaw. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu, ñi ngi nuyu képp koo xamante ne kii suñu vidéo bi jote na la. Mi ngi noonu, ñi ngi lay ñaanal lan? Di la ñaanal tawfiq, tamkin, taysir, tasxiir, taxsil. Di la ñaanal itam qadama sidq, lisaana sidq, mudxala sidq, muxraja sidq, maqada sidq. Di la ñaanal itam, dégg nga, suñ Borom tabaraka wa taala mu defal la fath, defal la itam gufraan, defal la ziyaadatu niam, defal la itam hidaaya, defal la nasr, defal la itam sakina, defal la itam, dégg nga, ziyaadatul iman. Waaye itam, dégg nga, mu def la takfiru dunub, takfiru sayiat, dégg nga, mu def la itam nga bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay soldaaram. Waaye itam mu boole la ci ñi nga xamante ne ñii day teg loxoom ca seen loxo, boole la itam ci ñi nga xamante ne ñii, dégg nga, da leen di defal aljanna, ñu bokk ci ñi nga xamante ne xaalidina fiihaa, dañ fay, dégg nga, sax dàkk. Mi ngi noonu. Waaye itam, dégg nga, sunu Borom tabaraka wa taala defal la, dégg nga, fawzan aziman, fawzan kabiran, defal la itam, dégg nga, ajran aziman, ajran kabira. Mi ngi noonu. Waaye itam sunu Borom tabaraka wa taala itam, dégg nga, musal la ci mbir yi. Waaye mu, dégg nga, avant loolu mu lay musal ci mbir yooyu sax, mu boole la ñi nga xam ne day feesal seen xol ba mu fees dal ak ngëm Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak yonentam. Mi ngi noonu. Waaye itam mu boole la ci ñi nga xamante ne ñi dañuy jox àq ba mat sëkk ci respect ak wegeel ak topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mi ngi noonu. Waaye itam suñu Borom boole la itam ci ñi nga xamante ne ñoo koy sàbbaal bukratan wa asila. Mi ngi noonu. Waaye itam suñu Borom tabaraka wa taala musal la ci mbir yi, musal la ci mbugalam ak façon xeetu mbugal yépp rek mu musal la ci. Waaye itam suñu Borom tabaraka wa taala itam, dégg nga, musal la ci lépp loo xamante ne naafiq la wala ay jikkoy naafiq. Waaye suñu Borom tabaraka wa taala musal la ci lépp loo xamante ne bokkaale la, moo xam yu ndaw ya la, moo xam yu rëy ya. Mi ngi noonu. Suñu Borom musal la itam ci njëppeem, musal la ci ak meram, musal la itam ci ak rëbbam, musal la itam ci jahannam, musal la itam nag, dégg nga, ci lépp loo ci, dégg nga, ak mujj gu ñaaw. Mi ngi noonu. Kon ginnaaw ci loolu, dellusiwaat nañu ci beneen jotaay, ci jotaay yi xam ni ko doon amal, tudde woon ko jotaay tajwid. Mu mel ni suñu Borom tabaraka wa taala ci ak mbaaxam dimbal woon nañu nag bañ jotoon ca am luy toll ak juróom-ñeenti jotaay, ba tey war a nekk suñu fukkeel ab jotaay. Mi ngi noonu. Kon gis nga, ci jotaay yu wees yëpp, ngeen baal ma, ñi ngi nekkoon nag ci, dégg nga, villa bu mag boobu nga xamante ne moom la ñu tuddee, dégg nga, maxaarijul xuruf, muy lettres yi fi ñuy génne. Alhamdulilahi rabbil alamin, jotoon bi ñu duggee ci kër gi nag, dem nañ ci appartement bu njëkk bi, muy appartement bi nga xamante ne muy appartement put. Gisoon nga ni six lettres ñoo fa nekk, juróom benn lettre ak dem, dégg nga, ñetti néeg ñoo fa nekk. Ñaari néeg yu njëkk yi waxoon nañ ne fii ci muy ci commencement put gi, ñi fay gi, ñi fa ñaar ñi fa dëkk mooy kan? Mooy hamza ak ha. Ci digg put gi muy ñaari néeg ba fa nekk, ñu waxoon ne ña fay génn, dégg, mooy ñaar, mooy ayn ak xaa. Ci mujjantalu put gi fii dafay génn mooy xayn ak xaa. Mooy boo ko maîtriser rek dootoo jaawale, dégg nga, bay jàng xayril maxduubeeg alhamdulillahi rabbil alamin wala alhamdulillahi wala rabbil alamin. Yooyu yëpp boo ko maîtriser, kon dellu ci vidéo yooyu, ci dars yooyu nga maîtriser, nga réviser ko baax, di ko pratiquer. Mi ngi noonu. Beneen bi topp nag, gis nga, gisoon nañu ñaareel appartement bi muy tuñ, gis nañu quatre lettres moo fay génn, te wax nañ lettres yi ñaata la? 29 lettres la. Kon 29 boo ci génnee 10, ñaata moo lay dese? Kon 19 moo lay dese, 19 lettres moo ñu dese. Jamil. Léegi nag tey incha Allah ñu ñëw nag ba léegi daagu ci biir kër gi, biir maxaarijul xuruf, jàll nag fëgg nag ci beneen appartement, appartement bu ñuy tuddee aljawf. Aljawf mooy lan? Mooy vide bi nekk ci biir gémmiñ gi, dégg nga, jàpp vide bi nekk ci put bi ba ci fii. Loolu mooy aljawf. Ñenn ñi dañuy def erreur, foog ne aljawf mooy lii, mooy biir, ndax aljawf ci budul maxaarij, ci budul wàllu tajwid, aljawf mooy biir fii, ci biir fii yépp day dugg ci aljawf. Mais jawf nag bu ñu ko waxee ci wàllu tajwid, dégg nga, mooy vide bi ne ci biir gémmiñ gi ak vide bi ne ci biir put gi fii. Foofu nag, dégg nga, ñetti lettre ñoo fay génn, ñetti lettre ñoo fay génn. Lettre yooyu mooy lan? Mooy alif ak waaw ak yaa. Mais attention nag, alif, waaw, yaa mooy yan? Mooy yi nga xamante ne kenn maasu ko, pour xëcc kese la, pour xëcc la. Par exemple boo nee aa, xëcc boobu nga xëcc noonu, tiire boobu nga def, aa boobu nga def, lettre boobu ci vide bii lay génne, mooy day xëcc alif, parce que alif moom mooy xëcc bépp lettre boo xamante ne bi fatxa lañ ko def. Kon boo nee aa, kon noonu nga xëccee noonu aa boobu, kooku ci vide bii lay génne moom. Waaw, mu ngoog, ci vide bii lay génne, mu ngoog, foofu lay défilé moom. Boo nee itam buu, wala nga ne uu, gis nga foofu waaw moo ñëw, parce que waaw moom mooy sëru damma, mooy xëcc damma. Uu, buu, juu, ruu, Suu ila axiri, mi ngi noonu, day xaw a xorom tuuti, mi ngi noonu. Kon kooku ci vide bi lay génn, xëcc boobu noonu, waaw boobu di xëcc. Beneen bi topp yaa bi nga xam mooy xëcc kasra, i b ji di nii. Gis nga i boobu ngay def noonu, kasra boobu, dégg nga, yaa moo koy xëcc. Kon foofu ci vide bii lay génn moom, mi ngi noonu. Kon du fii fi ko nit ñi foog ni an fii ci biir bi laa déedéet. Kon al jawf mooy vide bii fii, waaw, mi ngi noonu. Kon gis nga loolu mooy troisième. Après yii moom jafewul, dégg nga. Kon alif ak waaw ak yaa ñoom ñooy ñi nga xamante ne, dégg nga, ñoom ñooy génn ci vide bi. Waaye ban alif ak waaw ak yaa? Attention de, mooy ban? Mooy bi xam kenn maas ko, day ñëw rek pour xëcc, comme ni ma la ko joxee misaal sànq mi noonu. Kon nag Yàlla ñàlla defal tawfiq, Yàlla defal ñu sutura, incha Allahu taala, ba beneen jotaay. Kon dars bi tey jafewul. Gis nga alif, waaw, yaa bi nga xamante ne kenn maasu ko, kon ñoom fii ci vide bi la ñuy génne. Kon troisième appartement bi mooy ban? Mooy bi nga xam ne tuddee al jawf, mi ngi noonu. Kon moom nga gisoon tey, loolu tamit jafewul. Kon nag sallallahu alayhi wa sallam, pour mu bañ a gudd, ila liqaa axar incha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وهكذا منه إلينا وصلا.